Salaam salaam, amateur làmb, supporter.
Waaw, man Ama Baldé maa ngi ziar ñëpp, di woo waa Pikine, di woo sama fans yëpp.
Xew-xew bu rëy, sama première face to face.
Le 8 la.
Ak suma adversaire Ama Baldé fële ca 2STV. Dana jàll nag ci Lutte TV en direct, dana jàll ci Sen TV.
Maa ngi woo ñëpp, maa Gris Bordeaux sur invitation la.
Pour ngeen teewlu ko à 21 heures.
Man Ama Baldé maa ngi woo ñëpp, képp ku su am fans nekk rek maa lay woo na seetaan bis bi. Bu soobee Yàlla dina neex, dina yëngu, incha Allah.
Dana tàng, dana neex. Loolu bëgg a dégg ci man rek ak loolu gëj a xam ci man rek, incha Allah le jour ji di ngeen ko xam ci kàttanu Yàlla. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, nuyuwaat nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Ñoo ngi fii jàmm gën kër Siteu, seet si ko, fekk fi ay mbokkam, fekk fi tamit ki nga xamante ne xaritam la, wëlëreem la, di Djily Seck mi nga xamante ne démb moom moo ko doon jiin. Ah, comme ni ko Siteu sàkk woon rek ba Yàlla dogal Bira Sène am tolérance, ah, fekk si amateur yi ci li nga xamante ne bëggoon nañ ko, muy Djily Seck ñëw tëggal Siteu, tëggal ko mu bëre, Yàlla may ko ndam ci diggante ak Papa Sow. Ñu ñëw fas yéene waxtaan ak moom rek ci victoire boobu, nan la ko dundee. Djily, ma lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokki internet yëpp.
Waaw Lamine, fay naa la, di nuyu mbokk internet Lutte TV yëpp. Xam nga, yéen leen wax loolu suñu télé la quoi. Yow Lamine, di la bëggee bu baax, sama doom baay bi. Di bëggee waa Lutte TV yëpp ak àdduna. Di wax ne ñoo ngi wax loolu, nuyoo loolu ba di xaar leneen quoi.
Macha Allah, mais Djily, démb trois morceaux nga de.
Waaw, du Ndiaye Rose.
Waaw, ok, du Ndiaye Rose, wax nga dëgg de, moo doon maye yooyu.
Moo doon maye yooyu ba pare. Sama xarit Papa Sow daf na ma woon, dana woon Djily buy ñëw làmbaay ngeen di yére lay sol.
Waaw.
Émission boobu. Gisoo grand boobu daf maa ëpp, Ma ne baal ma bàyyi ko noonu.
Ndeysaan. Moo tax nga jël kaala rek ca takk ci ndigg.
Ndigg la xaw koo aj tuuti.
Waaw.
Papa Sow moom moo tax ma sol loolu, ndax moom sama waay la quoi. Te daf maa mbalagee loolu quoi, ma ñëw defaat ko quoi. Loolu doo nga tax ma def loolu noonu, sol yére bu toll noonu bu mag. Mais démb daa tàng, mënoon naa sol lu ndaw sax. Mais comme xam nga làmb loolu la quoi. Waxtaan la moo tax ma def noonu. Pour mu gën a xoolaat loolu kontaan.
Am na koo xamante ne sa combat Siteu dama koy gis ci sa biir sabar yi. Muy Jibi Gueye.
Jibi Gueye, waaw.
Waaw. Muy tëggal soq.
Waaw.
Lu ko dugal fi? Waaw, lu ko dugal fi? Mooy tëggal waa xam sa cosaan.
Mooy tëggal waa xam sa cosaan.
Waaw.
Doom Pikine bi ak ginnaaw raay. Non, kooku sama xarit la. Lamine, kooku dañoo dund loo xam ne dafa garaaw, maanaam nit dund naa ak nit 100 at te dundoo ak moom loolu. Waaw, loo xam ne affaire loo xam ne kenn mënu su ko sax wax. Yàlla dogal ñu dund ko si ak manam moom ak Siteu, te boobu amaana jegeegul sax Siteu comme nii. Waaw, mu nekk geste boo xam ne dañ ko dund man ak moom ak Siteu quoi. Moom amaana dund naa ak man de lu bari, ndax Jibi Gueye fanaan nañ ma ak moom ñaari at. Si nekk di bokk yére, xam nga. Jibi Gueye donte lim dund ak Siteu dëgg la sax, mais maa ngi moom bokk nañ 2 at di fanaan si benn néeg, di bokk yére, di bokk lépp. Waaw, mais si biir loolu dafa am loo xam ne Yàlla da ko dogal si digganteem ak Siteu, mu nekk wàllu teraanga boo xam ne nit ak nit rek ñoo ko mën a seex, gor ak gor. Xam nga, Yàlla dogal man ma nekk si digg bi, teraanga boobu ñu seex ko man ak moom ak Siteu. Mi ngi bëgg a jël ay at, mi ngi nekk après combat Siteu Sa Thiès. Depuis loolu tamit moom mu nekk gor, lambu Siteu moo ma siy gën a sonn fuuf. Moo ma siy gën a sonn fuuf. Looloo ko waral. Dafa dund ak man, mais daa am leneen lu mu dund ak Siteu loo xam ne moom xam naa ne loolu du ko fàtte, Siteu du ko fàtte. Waaw.
Moo tax bu ngeen di tëgg rek mu ñëw.
Moom dina xam, Siteu dina xam, man xam.
Am na yu sew yu mu yokk ci bagage yi daal.
Non, moom bu ñëwee, bu ma ko gisee rek damay kontaan. Maay sero la de.
Lan nga tëggal Siteu démb?
Siteu démb tëggal naa ko, parce que boo xoolee affaire yi, ay affaire tontu la woon rek, comme que lambu setal sa der la woon. Ay Siteu mi ngi ñëw, Siteu rek si xol, parce que Siteu mi ngi ñëw bi mooy soxla woon nañ Siteu ñëw jàkkaarloog Papa Sow. Xam nga rek ba ku nekk dem comme ça jàmm sax am. Ndax foofu jàmm moo fa xaj. Xam nga, Siteu rek si xol bi mooy boo gisee Lamine, Siteu contre Zos. Non, contre kan sax, Zos la gëj am victoire. Si diggante bi la bëree guy gi, guy gi daan ko. Mu toog 5 ans bëreewul depuis 2018. Mais moom suñu borom daf koy day mel ni Siteu chaque jour moo ngi daan. Ñun ñu dëkk ak moom, image boobu la ñuy gis si moom. Maanaam day dund na loo xamante ne bu nekkoon mbër mu suñ borom mayul non heure bi waxatuñu ay waxam. Wala buy ñëw doole ñi day wàññeeku. Mais Siteu lu mu wootee laa la wax, loolu day buuj. Te loolu may suñu borom la. Moo tax ma ne Siteu rek si xol.
Siteu rek si xol. Gars yi dem nañu ko Siteu la ñu bëgg.
Ñeneen ñi ni Siteu la ñu bëgg. Ñun Siteu la ñu bëgg, waaw.
Mu dagg bàkk bi ñëw, micro bi nga yoroon Mu jël ko ci yow doon wax lan la doon wax, expliqué foofu.
Déjà Nga xam ne Siteu làmb rek dañ ko war a joxaat cër.
comme ñun ñu ngi woon ci plateau.
Xam nga gën ko jàppale, bëgg nañ ko sax, mais ñu gën ko bëgg, gën ko jàppale. Mooy mbër muy bëre xalaatul jël micro yi. Mbër yi fii nii yëpp ne duñu ragal stade, ne gëm nañ seen làmb, koo si jox micro naan kii dafa dof. Téléphone sax duñ ko wuyu. Wala combat téléphone am day sonné, mu gis numéro boo xam ne enregistré wu ko te day wuyu. Waaw, maanaam démb bi mu jëlee micro bi noonu rek, tey am na ñoo xam ne sax ànd nañoo ak Siteu dinañ tiit, est-ce que dañ ne kii, est-ce que ça va? Mais moom soulagé am ak moom lu mu sentir da ngay def, te loolu yaakaar naa rek am nañu si kontaan. Parce que di nga ñëw seetaan mbër fecc lu neex. Di nga ñëw seetaan mbër xeex lu neex, daan bëre mbaa ñu daan ko. Mais doo dégg baatu mbër. Boo ko déggee rek da ngaa seetaan après émission yi. N'est-ce pas? Mais Siteu démb daa wax si micro bi, ay supporters am yëpp dégg voix am. Ñu xam ne kon kii moo ngi fi, ñeneen ñi koy am na ñoo xam ne neneen lañ ko gisee ñoom. Defe na sax dañ ko jàpp, dañ ko gëlëmal wala dara. Mais ñun ñu xam Siteu xam nañ ne dara safu ko. Yee loolu aar la. Lamine, Siteu bu ñëwee day neex. Lamine, Siteu bu dikkee day taaru. Siteu musul bëre làmb bu géey. Balaa ñu doon xam ne Siteu war nañ ko gën a jox dayam si làmb. Ñu tëggal ko combat boo xam ne dañ naan spectacle ak bëre. Du am benn mbër bu ndaw. Dañ koy jël rek boole ko keneen. Ku mel ni moom sax du ma ne amul, mais dina jafe. Mais dañ koy boole keneen, ñu ruumal leen, ñu xool. Ñu ne làmb bi amul dagg, amul mbër bu ndaw. Kii la ak Siteu tuus la fecc spectacle ba heure bëre ñu bëre. Si ngay xamee Siteu li ko Yàlla may.
Géwél bu tëggal mbër, ban comportement la war a am, nan la war a ñëwee ci làmb?
Lamine, géwél buy tëggal mbër ni mu war a ñëwee bari na. Dèjà li si jiitu, war nga ñëwee bëgg sa mbër mu jaral sa bakkan bisam bi. Loolu mooy li jiitu d'abord, ñu tegee nële. Beneen bi, war nga xam yow li ngay def lan la, parce que mooy li ma wax, làmb du ngénte du ceet, loolu dama koy wax. Làmb làmb la. Waaye war nga mën a am looy sentir quoi, nga xam yow li nga war a def. Maanaam pour man nekkul looy ñëw rek. Non, non. Yow boo duggee yow war nga am sa, parce que nit bu nekk am na lu muy yëg si yaramam bu ko bàyyee xel. Yow mën nga jox sa bopp ay tegtal. Waaw, dèjà man bi ma duggee si stade bi, côté boobu yëpp ñoo ko moom, mais fi ñu ma bëggoon teg, ñoo moom foofu yëpp, mais sama man sentiruma foofu. Loolu luy ñëw si man la, loolu mun ma ko wax kenn. Fat fat dama naan leen fii laa sentir. Xaw nañu wareen teg man sax, man leen non, comme ñoom moom fii yëpp, bàyyi leen ma ma jël fii. Après ñu may ma loolu. Moom laa lay wax, loolu lay amee ba si tuus bi. Fii la ñuy balaa man Siteu di tuus, non, dinaa xalaat côté bii la ñu war a tuusee, fii la ñuy taxaw. Te li ma sama xel njëkk a jox ma sentir ko, loolu dara du ma si jëlee. Voilà.
Te dafa mel ni premier combat bi foofu nga taxawee woon.
Foofu laa taxaw woon, mais xam nga comme premier combat bi, dañoo ñëwoon daane bëgguñu wax, bëgguñu dara, mooy jëlee nañ ma, déplacé wu naa ñetti yoon ba à la fin sax si lañ may indi fi Baye Demba nekk. Ba sama grand Baye Demba sax maa ngi koy nuyu, di ko tuubalaat bu baax, di ko jégalu, moom suñu mag la. Suñu royukaay bu baax a baax la. Xam nga seetaan nañ waxtaanam mook Abu Ñaase. Yow Baye, yow dundal, yow suñu royukaay nga. Li nga def si aar bari na. Barke Sëñ Touba. Amal jàmm, amal jàmm, amal jàmm. Kontaan naa lépp loo xam ne nag xam nga lu si jàll la mu mel ni du noonu, maa ngi koy tuub. Man sarax laa, maa la war a def loolu. Amal jàmm. Ok.
Li ngeen fecc démb, ñaata jour ngeen ko répété? Parce que fecc mi bari na trop trop te jaxasoo. Ñaata jour ngeen ko répété? Parce que loolu pour nit jàpp ko ci bopp warul yomb.
Léegi Lamine, isa xam nga leen biñ ne suba la open press bi lañ nekk, man, Abu Ñaase, Siteu, Caatu Fora ak Kolifay ak Maa Faali Jonwaar. Ay 1 heure du matin, ay 1 heure lañ ko doon répété. Sama gémmiñ nii rek laa leen ko jox, ne leen nañ leen yóbbu lii suba rek signature fee open press ba. Siteu dafa suróob, dafa tëdd sax tayal ne waaye mbay répété leen rek. Ma ne ko non, non, yow yaay ndey mbilig, yow kese boo ko jàppee baax na, ndax nit ñëpp yow la ñuy xool, suba ñëpp lay xaar, jugal. Mu jóg automatiquement, Yàlla day indi li mu indi sama xel, man du ma xam sax lan la, dama naan ko defal lii rek, mu def loolu. Biñ ne suba la tamit, ginnaaw suba la làmb ji, àjjuma laa ne ko combat bi bëgguma sax nga ñëw stade di tandu baax beeg di ko kii, parce que moom moo ko joxee sama gémmiñ rek da koy jàpp. Mais si àjjuma bi nag laa ko woo, ñu dem terrain nees sama koñ foofu Caaroy Azur, si lañ ko répété waat, teg sabar yu bëri répété. Te jour boobu 5 heures lañ fa nekk di ko xaar ba timis. Bi mu dikkee ñaari yoon lañ ko def, jàkka yi ñu dendal di nodd ñu tas ko.
Vendredi.
Kon vendredi bi, kon ñaari yoon lañ répété tous bi, ñaari yoon lañ ko répété bàyyi. Si benn fan laa la si guddi gi. Maanaam matul 10 minutes. Te Lamine, loolu maa ngi ko gëj a defee si Siteu Zarko. Combat Siteu Guy, gis nga tuus bi ni mu neexee. Répété wuñ benn yoon. Combat Siteu Papa Sow bi avorté. Si kaw lañ nekk sama biñ ne ginnaaw suba la combat bi, sama gémmiñ laa ko jox, bàyyil ko si vocal, moom ak ñoom abu di ko déglu, man ma vocal tamit sama boy jox leen ko.
Stade lañ tasewaat waxtaanee ko. Lu garaaw laa la Siteu Zarko laa gëj a répété. Ay Siteu Sa Thiès ak yooyu yëpp répété wu ma. Man maay ñëw wax ak Siteu sama gémmiñ. Mais open press Siteu bi amoon terrain mbaa bi moo gën a jaxasoo sax, gën a bëri ay dugg-dugg, te boobu sama gémmiñ lañ ko doon répété fii si kaw. Pour wane la rek loolu famille la.
Maanaam dégg mu dégg moo nekk ci moom.
Dégg nekk si moom, te dégg boobu nekk si moom, li tax Siteu ma koy mën a defal mooy daf ma ko nangul. Parce que lii mu mujjee nii loolu rek la mënoon aboo ngi nii. Lamine, Siteu dama doon tëjoog moom kër maamam ndeysaan, boobu la affaire di soog a door metti trop. Dañ doon tëju répété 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 répété. Suñ demee lamsaar bu ko nit ñi wëree Siteu day réer. Su ko defee ma mer xuloog moom foofu.
Boobu kersa la woon.
Boobu xaw ma kersa la woon, xaw ma ñàkkat.
Dégg.
Boobu non, parce que njuug la mënoon. Mënuloon comme fecci olof yi ay taas taas chorégraphe, mënuloon loolu. Mais dafa mënoon njuug. Siteu léegi sax njuug bi muy def nii da koo réer. Moom bi muy doog a départ mook papi général lañ doon tëkkale fii si ñu leen xamoon. Mu mën a njuug torop. Kéba bi tëggal Baye Mandione sama grand, maa ngi koy nuyu dem moo ngeen esaat, daf ma doon wax jili boo bëggee noppaliku kii tëggal ko njuug quoi. Ma ne ko non non gaan, man damaa bëgg a wane sama bopp ki dama koy tëggal comme baax yi mbëri di am. Di ko ko forcer, di ko ko forcer, loolu leer na ñëpp. Di ko ko forcer, di ko ko forcer ba mu demee nii. Kon moom li nekk si moom si loolu maa ko si def. Moo tax su may wax ak moom cër boobu daf ma koy may. Daf may déglu. Su ma koy expliquer si yooyu daf may déglu ak xel. Moo tax su ma ko waxee ñaari yoon rek day dugg si xelam. Man tamit ma comprendre fi mën-mënam nekk. Ma koy tëggalee foofu. Lamine, gis nga baax bi nga mën a tëggal lese. Mais man ndox foofu waaye maa ngi jégalu.
Waaw, demal.
Baax bi nga mën a tëggal lese, mënoo koo tëggal luur.
Dëgg la.
Waaw, xam nga répété am bëriwul, gëj nañu répété. Waaw, bëreetul. Parce que guy gi mi ngi bëgg a Siteu Zarko mi ngi bëgg a yàgg, 2015 la. Kon toog nañ 7 ans yoo xam ne bu ñuy répété man rek maay répété ak Siteu. Ak gars yi, man bu ma demee jox samay boy Siteu tamit ñëw. Mais combat bi moom biñ ne ginnaaw suba la waxtaanee nañ ko quoi.
Ok, loolu am na solo. Combat bi ban dayoo la amoon ci yow en personne?
Non Lamine, mënu ma la ko sax expliquer loolu. Parce que xam nga doon naa xalaat quoi, ma ne man ndeysaan pourtant aw ma problème de, xëy na mën naa ñëw si làmb nii xët-xët parce que làmb la. Mais xam naa sam bopp bu baax, barki sëñ Fallou, bëgguma lu metti nit. Mais ma ne bu Siteu daanoo xam naa dinaa sonn trop. Donte parce que làmb gëm naa ne Siteu day daan, mais da ngay xalaat lépp, da boo ni ngay xalaatee côté bi noonu ngay xalaatee côté bi, ma wax ko ma bañ ko wax. Te ñëpp noonu la leen dale. Mais doon naa toog di xalaat loolu, ma ne man bu Siteu daanoo xaw ma fan laa jëm. Parce que ñi bëggul woon wax sax dinañ wax. Waaw, dina am ñoo xam ne sax duñ comprendre quoi. Man dina metti. Siteu ak Papa Sow, yàlla xam li may ambiance stade bi di ko toj yëpp. Saa bu ma toogee benn place rek loolu mooy ñëw sama xel. Abu mi du ma bàyyi ma fen, wax nañ si. Ma ne ko man Siteu bu ñu ko daanee jaral na ma sax dam ba façon damay wax ay dëkk ñuy reer ay Somalia ak fu ne laa leen di wax, ay Tanzanie. Jaral na ma dam fu ne toogi fa. Yee wala ma jéem a non.
Lu taxoon loolu?
Parce que yàlla dafa dogal li fi jotoon am, yàlla dogal ci sama tur. Te mën naa lu mel noonu mësul xew si làmb. Xam nga? Yee yàlla jaarale ma si. Premièrement yi métti woon na ma, doon naa toog mooy am lu ma métti, mais après dama si jële cant. Yee ndax depuis lors dama si xam ñu ma xamul woon, egg si fu ma eggul woon, xam nga, am accès yoo xam ne aw ma ko woon à cause affaire bii nii. Yee ba si père Bira Sène rek ma koy nuyu, sam père, maa ngi koy expliquer. Biñ toogee CNG wax naa ko ko, ma ne ko man père affaire bi dama siy sant quoi, parce que xam naa ne dessin la, ndax man melu ma noonu te def naa si làmb ay 10 ans. Ñun suñu bis yi ñu gën a fonk dañ ko ñàkk te mosuñu wan a yaafus, mosuñu wan a yabaate. Suñu mbër lu mu am am lu ko metti day ñibbi ba gàlle mu toog ak ñun di jooy. Mais du jooyee si digg stade. Ma ne ko man noonu laa koy defee, gàddu samay sabar de, mais lii lu mënuloon ñàkk la. Tayu ma ko Papa Sow, tayu ko kenn, tayu ko. Erreur la. Waaw, mais maa ngi koy tub affaire yooyu. Ne ko nag li ma si jàngee nag mooy comme nii, ndax xam naa ne mënoon naa nekk si làmb ba bàyyi te man ak yow duñ mës a wax. Ndax aw ma reliquat CNG. Du ma ñëw CNG. Fii su ma juumul tëggkatam fii soo ko toog, mu ne ma tëggkatam fii soo ko toog. Parce que ñun uti wuñ foofu dara.
Dëgg la.
Mais tey ñooñu toog ak ñooñu nga waxtaan nga xam xamaale CNG lan mooy CNG biir gi lu fa ne. Loolu rek pour man yokkute la. Waaw, du sax xaalis bi. Mais ak cant la quoi. Waaw, cant gu la moo tax combat bi man nekkoon na sama bopp trop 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 trop. Mais beneen bi tamit ma tegoon ko feneen mooy erreur bi fi amoon de, comme ñi ma ko jiiñ ñëpp, te man mu wóor na ma ne defuma dara.
Ah, defoo dara, mais ki def tamit ci sa camp la nekk.
Ki def.
Waaw.
Waaw, xam nga bëgguma sax ñu arrière si li fi Parce que bëgguma sax ñu arrière si.
Waaw.
Ki def sama camp la nekk. Mais ki def tëbul tëb rek daf.
Waaw, loolu moom.
Ah.
Waaw, nañ bàyyi loolu.
Waaw, moo tax loolu bëgguma sax ñu siy wax.
Siteu bi mu daane Papa Sow démb, noo ko dundee?
Non, kontaan, parce que mooy li ma lay wax nii. Taxaw naa ma ne man de làmb ji passé bu nekkee maa ko yàq wala dama si tooñ nit, yàlla na ma ko yàlla woon si bisu Siteu bi. Te man yii dama yii su ma koy wax si kanamu Siteu laa koy wax de, si moom, ci moom laay waat moom. Parce que fi ma egg moo tax su may waat si moom laay waat.
Ay mel ni sa bopp ngay wax.
Voilà, waaw. Dama ne lii nii nii bu fekkee maa ko def liñ may jiiñi man bu nekkee noonu laa mel, non, Siteu du daan Papa Sow. Mais bu nekkee man dañ ma tooñ ba ma xam ne dañ ma tooñ ndax melu ma nii ñu ku ma xool damay dox dam sori ñu yaa ñoon Papa Sow, man war naa mën a am image bu dul boobu quoi, parce que liggéey naa si làmb lu ne, man dama créé si làmb Lamine.
Si, mais Papa Sow bi nga xamante moom mooy concernant bi taxaw na fu nekk ni Djily dafa.
Looloo ma si neex te barki Serigne Bamba nit ku baax la. Démb rek damaa jël micro bi daan ne Papa Sow Djily ñëw na, Djily ñëw na, affaire yooyu mu génn ci mikaayam ne ma nii, ma ne ko nii dañuy rendi affaire yooyu. Xam nga moom waaju baax la, dafa dégg loolu rek génn, parce que te li tax ma def noonu nekkul affaire leneen de. Père Bira Sène moo ne ma Papa Sow na nga ko gën a respecté, gën ko bëgg. Ma ne ko kooku sama mbër la. Mu ne ma woo na ma ñaari yoon di la ñaanal.
Ndeysaan.
Kon c'est normal bu ma ñëwee ma ne ko Papa ñëw na. Looloo ko waral, kooku dama ko bëgg. Te yàlla nga Siteu, Papa Sow du mbërëm de, respecté na ko, def na ko, mais Papa du mbërëm.
Siteu kuy mbërëm?
Après moom dina la ko wax. Si Papa mën na nekk sama mbër.
Ok.
Mais man maa tax ñoom ñu respecté ko, bëgg ko. Billaahi, bi Siteu di njëkk a daje ak moom seen première face à face 2020.
Waaw, ajal ma ko.
Seen première face à face 2020.
Waaw.
Siteu mi ngi ko koy wax. Kooku dama Teeru bi.
Teeru bi.
Siteu mi ngi ko koy wax naan ko ki may tëgal yow yaay mbërëm, affaire yooyu. Ousa ma ko Papa Sow temps booy ñoom moom lañ ma doon wooye Ousa. Wallaahi la azim dama ko bëgg Papa, mais après bi ma gisee nu mel ni dama naan non, àdduna moo garaaw, mais loolu lépp cant la. Moom ñu ngi koy ñaanal yee moom fi mu li mu bëgg si carrière am moom moo xam yàlla defal ko ko. Dégg nañ ko nag muy wax waxu bàyyi.
Waaw.
Mais non, digaluñ ko loolu, maanaam moom champion la. Papa Sow ñi mu maaseeloon non, ñii ñi ngi tal leneen, ñii nekk nañ si leneen, mais ba nii boo ko gisee, macha Allah, dinaa set, xam nga nekk jantal grand, am hygiène de vie, day liggéey. Dem bi mu simee ko si làmb ji tey bu weesoo ñun ñi jege si te xam si état bi mu nekk. Ñu bëri tiitoon nañ. Ñu bëri tiitoon nañ loolu nag champion la te tey magee na Siteu lu bari. Ñuy bëre muy simeeku si xale daje xale bu ndaw di simeeku ñi mu àndal am ñuy tiit. Non, loolu champion la quoi.
Champion la.
Dégg nañ ko ma ko bàyyi bu mu mës a bàyyi. Papa liggéeyal ba si kanam, yow sa avenir moo ngi si làmb ji parce que nit ñi bëgg nañ la. Voilà.
Siteu avenir am mu ngi ci làmb ji. Koo ko jox?
Mbëru Boubacar bi kookan la?
Siteu.
Non, Siteu xamal tax du ma mën a tëb tëb rek. Siteu Lamine dafa toll foo xam ne xam nga instant bi làmbam nan lay taxawee. Da ngay xëy rek dégg Siteu mook diw. Parce que Siteu dépassé na fu ñu koy coowalee ci làmb na jël ki na jël ki loolu ku bëgg la ku bëgg combat te mënu ko am pour man moom moo ko war a def jaay boppam.
Ah, ñu ngi koy coowal kay instant bi.
Waaw, c'est normal.
Yaa ngi dégg adversaire yi.
Loolu ñi ko war a wax ñoom dañ koy wax. Maa ngi koy dégg comme ñëpp Lac de Guiers la ñuy wax.
Waaw, ak kan?
Lac de Guiers ak kan la ñuy wax?
Ak kan? Yaa ngi dégg kay, yaa ngi seetaan, yaa ngi dégg.
Man Lac de Guiers laa dégg, wax ma bi nga dégg yow.
Non, yow ban nga bëgg?
Man non, man moom xam nga ban laa bëgg. Parce que fi mu des fi mu war a ñi mu war a bëreel noonu man kum si dajal baax na. En tout cas kum si dajal yàlla na ko yàlla defal ndam.
Siteu ban combat nga gën a bëgg mu bëre ko?
Siteu combat xaw ma kuy yori roi des arènes ëllëg.
Royal.
Parce que Modou Lo moo ko yor nii. Xaw ma ñoom ñaari nañ bëre, xaw ma duñ bëre. Wax dëgg yàlla am parce que mooy loolu wóoruma. Mais gëm naa ne moom roi des arènes la bëgg a doon si làmb.
Te yow tant que bu combat royal ngay xaar yow.
Waaw, man li ma war a tëgg si làmb combat royal laa koy def.
Ah, mook Ama nag bis bu ñuy bëre.
Moo ko Ama Baldé.
Waaw.
Non, Ama daa am combat, Ama moo Gris
Bis bu ñuy bëre laa wax, bis bu ñuy bëre.
Ama moo Gris Bordeaux ñooy bëre. Ama moo Gris Bordeaux ñoo war a bëre.
Waaw.
Ama Baldé borom baax la, seetaan nañ bu baax li mu wax si ñun. Aw Ama biñ gëjee gisante ak léegi su ma juumul mat na su wallaahi la azim Ama ma juumul 2018 lañ gëj a gisante bi mu bëree Papa Sow noonu ba pare ma fekk ko seen buntu kër. Mais nit ku baax la. Mënoon nañ ko si laaj si jiili mu ne noo kooku du sama mu xalaat ne du ma tëgg katam xalaat ne duñ gisante mu tal leneen tal combat mais dafa jël temps wax lu rafet si man.
Macha Allah.
Maa ngi koy gërëm bu baax Ama Baldé.
Macha Allah. Loolu am na solo Djily, kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Xam naa ne yaa ngi féete victoire ba léegi moom.
Waaw, non yii kontaan naa trop. Xam nga ñuy gërëm sénégalais yëpp di wax ne gis nañ ñaan yi. Mais Lamine di sant rek parce que tamit dafa am ñoo xam ne dañu jàpp si affaire yi. Lamine gis nga li ma lay wax maanaam lamb Siteu daan naa si dem mu yomb mais bii yombul si man. Parce que même man bu ma ko yombulee sax dafa am nit ñoo xam ne dañ ma bëgg te nanguwuñ ma woon bàyyi ci loolu.
Yee ñu si doon poussé, ki si jiitu suñu nijaay Père Moussa Mbaye, du suñu nijaay boo xam ne ñëpp bëgg am nijaay bu mel ni moom. Bari sëñ Fallou, mais yàllaa ñu ko jagleel. Di sant tamit suñu benn tons, Père Abdou Aziz, Abdou Aziz Gueye, suñu tons la, Père Siteu, Père Tarkinda yëpp, waaw.
Aziz Gueye.
Gis nañ taxawaay bi.
ci Aziz Man de Aziz Gueye bu Ama ak Siteu bi bëri lu muy def.
Waaw, mais Aziz Gueye fii la dëkk.
Ah, fii la dëkk, mais Ama daf ko dénk boppam.
Ama, mais loolu mooy àdduna.
Waaw.
Loolu mooy àdduna, mais ñu ngi koy gërëm bu baax, gis nañ taxawaayam si affaire yi. Suñu père tamit Bira Sène, xam nga, waaw, moom ñu ngi koy gërëm baax, président CNG.
ak sa maam.
Non, kooku moom laay tëjee. Kooku damaa war a jël, dama am lu ndaw lu ma lay wax si moom. Sa maam booy bu déggee li may wax noonu, moom dina ko xam. Ñu baax ñu koy dégg ñëpp tamit dinañ xam li may wax. Mais di sant Bàcci Diop, xam nga, di sant Foxu Ousseynou Ka, sama xarit Fallou Koundoul Res le Pro, di gërëm ñëpp, xam nga, gërëm naa ñëpp, suma mag Balla Seck, Gora Diop, Obama, Fallou, xam nga, sant naa ñëpp ñëpp, ku lim sax da ngay juum. Mais gërëm naa ñëpp ñi si jàpp ñëpp. Gora doomu yaay nees ba ci nees Fall daf ma yónnee xaalis bari. Lamine nees mi ngi États-Unis, daf ma yónnee xaalis bari.
Message ci direct bi démb.
Billaay, daf ma yónnee xaalis bëri ne ma préparé. Mooy loolu, moom maa ngi koy sant bu baax, moom moo téye loxo Siteu yóbbu ko Lamsaar. Nees borom États-Unis, barki Serigne Touba, bég naa si yow bu baax a baax a baax. Mënoon nga ne nekkoo fi, mais geste boobu dafa ma marqué, yónnee na ma xaalis bëri nees. Maa ngi koy sant di ko gërëm. Di wax ne gërëm nañ àdduna bi yëpp. Waaw, acca suma maam. Sama maam booy maam, maa ngi lay ñaanal nga gudd fan. Leen rek laay wax, macha Allah, at ñaan nga Senghor sax mu may la. Kon waxuma laa ñi fi ñun ñii. Yow ñun dañu lottu si nga ñaanal ñu. Sa mbaax kese moo tax nga tudd suñu jëmm yi. Sa ñaanal gi ñu ñaanal noonu pour ñu baal ñu daf ñu sax aj maam, barki Serigne Touba, ndax ñun ay doomu géwél lañ. Ay doomu géwél lañ ñun, suñu mbokk amuñu beneen mbokk bu dul géwél. Sumay juróom-ñaari maam yëpp ay géwél lañ. Nga toll fi nga toll si géwél, doon ki nga doon. Mënoon lii waroo koon sax dégg sa nopp, mais nga jël ko waxee si noo xamante ne ni da ngaa mel ni kuy ñaanal ku am dayoo. Maam, maa ngi lay ñaanal nga dund te ay téeméeri at ak lu teg. Lamine, baax daa am solo.
Dëgg la.
Barki démb dama la gis nga dugal eseti seen benn photo, sa maam kootu la nii. Daa leer. Barki Serigne Touba, da nga koy xool gisi moom leer. Gis nga nu mu nekkee mag, mais naaxul. Moo ngi fi lu bu waxee sénégalais yi dégg ko, respecté ko. Xam nga luy waral lool? Mbaax ak xool bu rafet.
Dëgg la.
Doo gaaw, même boo doo gaaw a màgget. Moom looloo ko dal. Maam, ñu ngi lay ñaanal foo jublu yàlla na fa yiw yàlla jublu. Nga dund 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 ba doyal. Barki sëñ Bamba, dinañ fa ñëw nag maag Siteu abu ñaasee ngi nii. Su may ñëw nag, xam naa dinaa daw daf buri moom, ndax 20 sabar incha Allah, parce que bëgguma laa déranger noonu, moo tax may indi 20, dinaa indi 20
Indil ñaar rek, non, indil ñaar rek.
Ñaar.
Waaw.
Lamine, ñaar sa maam.
Non, indil ñaar rek.
Nga bëgg ren mu de.
Non, ñaar doy na.
Ñaar doy na.
Waaw.
Maam, guddal fan.
Ok.
Ak suma père Begaay Baye Modou Jéeri Ngoone, père, kontaan naa ci yow. Yow sama père bopp nga. Amal jàmm ju bëri.
Jërëjëf.
Taw féex.
Salaam salaam, amateur làmb, supporter.
Waaw, man Ama Baldé maa ngi ziar ñëpp, di woo waa Pikine, di woo sama fans yëpp.
Xew-xew bu rëy, sama première face to face.
Le 8 la.
Ak suma adversaire Ama Baldé fële ca 2STV. Dana jàll nag ci Lutte TV en direct, dana jàll ci Sen TV.
Maa ngi woo ñëpp, maa Gris Bordeaux sur invitation la.
Pour ngeen teewlu ko à 21 heures.
Man Ama Baldé maa ngi woo ñëpp, képp ku su am fans nekk rek maa lay woo na seetaan bis bi. Bu soobee yàlla dina neex, dina yëngu incha Allah.
Dana tàng, dana neex. Loolu bëgg a dégg ci man rek ak loolu gëj a xam ci man rek, incha Allah le jour ji di ngeen ko xam ci kàttanu yàlla. Jërë ngeen jëf.